Diaspora dañoo mobiliser. Ah, maa fekk seen mobilisation foofu noonu. Tribune yéene kaay.
Nee na lan?
Terra meeting bu Pastef, manifestation de l'opposition. Ousmane Sonko tire sur tous wala tous. Daanaka nag Youssou Ndour woy na lépp, Wally Ballago Seck woy na ñëpp, Sidi Diop woy na woyu ñëpp, waaye Ousmane Sonko tamit wax na lépp.
Wax si ñëpp.
Wax si ñëpp, tiré na si ñëpp. Tribune yéene kaay ne mi ngi nii. Ñaxtu bi nag fu mu nekk nii, ñoom dañ doon ñaxtu, ñu ñoo lànk, ñoo bañ, màjjaaluñu, ñaanuñu, seen droit la ñu jël. Gisuñu leen lu leen doon teree ñaxtu. Li gaa ñi di wax pian moo taxit ñaxtu nañu. Ni nu ko waxee woon noonu la ñu ko defee waa ñaxtu bi. Waaye nag boo delloo sa terra meeting ba, nee na certains magistrats du CS et de la Cour suprême sont des comploteurs. Ku wax loolu? Nee na yenn magistrats yi, waxul ñëpp nag, dafa préciser. Ousmane Sonko neen waxuma ñëpp, mais am na si ñoo xam ne nii ay comploteurs lañu. Sonko nee na raxas nag fa mu am nag opération raxas. Raxas fa mu am ci justice bi, raxas fa mu am ci coalition Diomaye bi mooy wax. Te nee na am na ci benn ministre boo xam ne fi ñu toll nii, wax fa dëgg nag, surfacturation moo tax ñu toxal ko, jële ko ci ab ministère yóbbu ko ci beneen, te sanction waroon na am. Rapport IGE bi non encore déclassifié entre les mains de Sonko. Waa rapport si kan la war a tegu? Ci loxoy président de la République.
Inspecteur général d'État, inspection générale d'État.
Waaw.
Ci loxoy président la war a tegu.
Président la war a tegu.
Oui.
Kon lu tax rapport bi nekk ci loxoy Ousmane Sonko? Xanaa ki da see jotagul. Affrontement sur la VDN, le convoi de Sonko prend finalement l'autoroute. 30 arrestations am na ci ñaxtu bi. Talla Sylla ma nga ca bokk. Sa waa ñaxtu ga. Mamadou Lamine Massaly nee na ragal du jéggi raay. Te Thiès ga mu dëkk, benn dëkk ñaari gaar la ñuy wax. Kon moom du ragal ñaari yoon. Kon Mamadou Lamine Massaly mii ma nga woon sa ñaxtu ba, dañ ko téye woon. Adama Fall ay go to my home boobu la fa mayee. Adama Fall anus gaa ñi jàkkaarloog ñoom, mu ne leen ay go to my home, kenn du ma teree dem sama kër. Sa manifestation bi dañ ko téye woon. Rifu ah yeneen ci ay manifestation yu nga xam ne nii jot nañ leen a téye ci ñaxtu national ba. Collectif ñaxtu national ba nag nee nañu ndam kay ñoo ko am. Wax fa dëgg, bu dee ndam rek, ñoom waa ñaxtu national kay ñoo ko am, ndax ñaxtu nañu nag, fësal nañu seen jàmbat, doon nañ leen ay lacrymogène, ñam nañu waa APR, ñam nañ ci opposition bi. Maa ngi gis ñoom gaa ñi, ñoom ni mu tudd Rama Macky la taxaw ma daal ni mu tudd. Nee nañ opposition nekk te nii la méttee. Ñoom Sira Ndiaye député ñam nañ ci lacrymogène yi.
Ñooñu nag xeexkat.
Ñoom Marème Thiam Babou.
Ñooñu nag.
Ñam nañ ci lacrymogène yi.
Ay xeexkat lañ avant 2012.
Eh Seen baa la ñu may ak seen chemise.
ay xeexkat. Non, ñoom Rama Mbacké.
Ak seen i training.
Maa ngi ñoom a dëkkoon Pikine, ay xeexkat lañ de.
Eh.
Waaw, mais même bu dul opposition dafa.
Ñam nañu.
Oui.
Ñoom ñoo ko wax seen bopp, nee nañ ndekete opposition nii la méttee, mais opposition dafa metti. Ñoom Rama Mbacké, Sira Ndiaye.
Ñoom ñëpp xeexkat lañ de, Sira Ndiaye xeexkat la.
Marème Thiam Babou. Ñam nañu lacrymogène yi. Mu ngoog waa ñaxtu bi ñu ngi nii de. Le collectif ñaxtu nee nañu ndam la ñu am. Nee nañu nag dinañ jàppaat beneen date parce que dañ doon bippe rek. Nee nañ dañ doon lii moom ab ñamali la rek, bandaanoos lañ doon joxe teaser, waaye film bi dëgg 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 dañuy jàppaat beneen date.
Waa ñaxtu.
Waa ñaxtu national. Te boobaa dinañ xam ne lépp dëgg la. L'Alliance Sauver le Sénégal bu Babacar Mbaye Ngaraaf nee na lu njiit njaak neex lu ba neex, préfet bu Dakar moo di jàkk. Ndax ñaxtu national bii kat waroon nañ doon bàyyi ñu amal seen ñaxtu.
Dëgg.
Laalewul.
Ca yoonu.
Kee ma nga cëng, kee ma nga ngaay.
Laalewuñu de, dëgg yàlla.
Waaye waa cëng ak waa ngaay lu ñu laale ba ñu bëgg annuler benn ba ndax waa cëng. Mi ngi nii Babacar Mbaye Ngaraaf tamit mu ngi interpellé waa Union des magistrats du Sénégal. Ndax nag yenn tuuma yi mbéjum kanam la. Dañu leen mbaj. Kenn mënu leen régler seen mbaj lu seen bopp. Mbajum kanam la, xirfaanu jàmbur la, boo ci sëqatee ba tëdd si hôpital kay seetaane rek moo la dugg. Un nouvel épisode nag nee nañu de folle dérive du pouvoir qui semble avoir perdu toute lucidité devant la complexité des tâches de gouvernance selon le FDR. Quand Ousmane Sonko reconnaît sans le dire sa défaite politique selon Seydina Seck, journaliste. Nee na li ñu dégg fee ak li ñu fa gis neexul ba neex nag ak lajjite politique am lay wane moom Ousmane Sonko. Du samay kàddu nag, Seydina Seck moo ko wax, taskatu xibaar la. Le Tribune yéene kaay daal di dikkaat ba tey ci Babacar Ba, mi ngi sàkku ci Jomaay.
Wax fa dëgg neex Yàlla, rapport bii nga xam ne moo jur coow li nag, ñu déclassifié ba noppi it jébbal ko procureur financier, muy rapport IGE bi nga xam ne Ousmane Sonko mu ngi koy wax. Waaye léegi nag lii nag waratul am problème.
Xanaa yow kon 1000 milliards yi, compte 1000 milliards yi, ñu yóbbu ko ci parquet financier wala xaw ma pôle financier.
Ah mais bii nañ comme yegg na fii tam.
Xanaa balaa loolu compte 1000 milliards yi feeñ.
Ah mais bii comme yegg na fii kay ah.
Problème yi mu doon wax démb yëpp de, xaalis bi ne ci compte 1000 milliards bi bu ñëwoon rek régler problème yu bëri de.
Coow li jeex.
Coow li jeex de.
Ka Pape Malick Ndour, Ansoumana Sané mu ngi koy contredire ci biir yéenekaay bi, dinaa ci dikkaat. Mi ngi waa jamono joojee baykat yi sonn nañu de. Mi ngi nii taw bu mujj bi, gerte geex mboq mi, ah soo moytul dana yàq lu bari de. Du samay kàddu nag, yéenekaay bi di Tribune moom moo ko xamle. Les Échos, lii naa ci ñëw, lii tës la, xam naa mant laa ci budoo dana ci dikk. La xew sa université bu kii bi, ah université Iba Der Thiam bu Thiès, 6 ci ay samba boy yor seeni ngànnaay machette ñoo fa dugg di dicter seeni loi, di laaj xaalis, dugg ca nekk di ko fouiller, boutique yi ñu vandaliser, les agents de sécurité totalement impuissants.
Ah. Eh waay. Waa ana vigile?
Faute de moyens. Ah mi ngi nii vigile kat moom, xam nga ne wax fa dëgg neex Yàlla, boo xefee yet rek ngay yor, boo xefee ñu lem laax sa yet. Yenn vigile yi boo leen rombee ci bu buntu kii yet de la ñuy yor. Est-ce que am nañ autorisation yor ngànnaay? Ñenn ñi amuñu ko. Yet nga mën a yor ak sa torse.
Te ay paa la ñuy nekk sax ndeysaan, ay paa dañuy las.
Troisième âge.
Dañuy las yow.
Yow doo mën lu dul yuuxu.
Waaw.
Ma yore mbiib.
Kaay leen, kaay leen wàllu. Wala mbiib waa. Yow torse nga yor ak yet.
Ah, les pauvres.
Yow bu fekkee juróom ñoo taxaw moo tax xoola Samba boy loo lu ci bëri da ngay dégg ne jàpp nañ leen, takk nañu vigile yi
Moo tax xale yi yëpp leen dugg def nii, lii dafa ñaaw. Ay yow.
Yeew nañ leen way teg ne waaw.
teg nee. Mi ngi nii.
Ba pare guddi gi dañuy nelaw, ñoom dañuy nelaw guddi gi.
Ah dañu sonn nag, ay mag lañu. Le 8 novembre,
De métti na moom.
Sonko accuse donc à tout va. Ñaxtu national gazé, ñoom jot nañu seen wàll ci lacrymogène bi. Le PM attaque des magistrats et réclame la dissolution de l'APR par Diomaye. Nee na nag APR bi wax fa dëgg, moo tax ma ne la lii yëpp moom Diomaye rek la yóbbante ay kàddoom. Wax ji yëpp mënoon na ko vocal Diomaye, wala mu dem toog si Diomaye ne ko lii laa bëgg, lii laa bëgg, lii laa bëgg, lii laa bëgg. Ah moo gënoon simple parce que lii yëpp moom moo ko moom de. Nee na day dem toog ne ko APR nanu ko tas, ministre bi nga xam ne surfacturation yi gis nañ ko ci moom nanu ko dàq. Ba pare li ma bëggaat moo di ki nga xam ne moom moo ñu rax, xam naa ci coalition Diomaye ñëpp naan mi lay wax wala déet, kooku nanu abal. Mais loolu message boobu ñoom ñoo ko moom.
Nga xam naa daa bëggoon.
Nañ ko waxante woon ne potum biir jarul woote mit tera meeting.
Daa bëggoon justement ay militants am yëg, waaw, ñu xam, waaw, c'est ça.
Mais waaw, militants yi aussi il faut ñu xam ko, wax nga dëgg. Militants yi aussi il faut ñu xam ko, wax nga dëgg. Pape Malick Ndour, le débat sur le rapport de l'IGF. Pape Malick Ndour am na feneen fu mu ko gën a leeralee. Attaque en règle Sonko au terrain meeting de Pastef. Le système qu'on a combattu est toujours présent dans la justice. Abdourahmane Diouf et Mimi en ligne de mire. Kon ñoom jot nañu seen wàll. Aminata Touré moom carton rouge la woote. C'est beneen cérémonie. Carton rouge. Xamuñu nag lu mu ci jublu. Abdourahmane Diouf as gis naa vidéo bi circulé. Vidéo boobu sax man ki daf ma ko doon may bu fekkoon mi ngi moom. Ñin ñaan ñëpp ñu ngi naan moom lay tontu, waa ji lay tontu.
Société baa ngi ne Royal BTP. Grand prix de la nuit, ñi ngi nii ñu leen di décorer. Bu dee université Matam bi ñi ñoo waral coow li nag.
Wax nga dëgg, man lii de man lii daf maa rëcc.
Yaa ngi fàttali ko ay temps ñi roose presse bi yëpp ak ay communiqué ñii.
Ñoo nekk nii.
Mooy Royal BTP bi waa Malien, entreprise malienne bi waaw, bu dee moom lay Sonko di wax dossier waaw.
Ah ñoo waral coow li kon. Ah waaw, Yàlla baax na. Point actu, affaire Prodac, procès pour diffamation, sortie du Sénégal. Mi ngi Mame Mbaye Niang wax na lépp. Nee na un ministre ne peut pas être épinglé par un rapport de l'inspection générale des finances. Waaw, boo xamul ma xamal la. Mame Mbaye Niang mooy wax de. Nee na ministre amul benn rapport IGF bu ko mën a épingler. On ne gagnerait rien à le suivre dans ses déboires, mais on gagne beaucoup aussi à éclaircir le faux. Weddu tuuma du ragal de. Raxasab der la. Mame Mbaye Niang mooy wax. Nee na objectif bu Ousmane Sonko, c'est d'obtenir un rejet du rabat d'arrêt par la Cour suprême sur la base de la loi d'amnistie. Mame Mbaye Niang mooy wax de. Nee na si vous faites la constatation de la situation du pays, vous verrez s'il travaille ou pas. Nee na weddi gis bokku ci. Mame Mbaye Niang nee na comme je ne pouvais plus exercer au Sénégal parce que tout simplement il n'allait pas me donner du travail. Wax fa dëgg nag, boo portewul projet bi pour nga am fi xëy day metti. Mi ngi je suis parti en chercher à l'étranger. Nee na lii rek la, daw ma dew ma fenn. Waa léegi laaj baa ngi, ndax Diomaye day séddee? Ndax lii nga xam ne ay jàmbat la yu mu teg ci table ji moom Ousmane Sonko, ndax kii nga xam ne mooy président Diomaye daf ko koy nangul?
Moom daal bu Abdourahmane desee ci gouvernement bu mu dellusiwaat comme premier ministre, li mooy wax ji.
Ah moom nee na demul de.
Waaw.
Ah.
Man gëw ma moom Ousmane Sonko mii mu démissionné.
Mais moom nee na demul, nee na randuwul.
Nga ne déedéet, li mu wax nii waroon yoroo jiite gouvernement bu dee yem set rek waaye.
Ousmane Sonko gëw ma mu démissionné. Waaye tamit gëw ma ne As dana dem.
Dana démission.
Waaw.
Kon as mooy Diomaye. Mais nag déedéet, déedéet, Sonkoy Diomaye.
Yee As rek. Man As ñun waa Tëngéej dañ ko pratiquer.
Diomaye mooy Sonko.
Ñun waa Tëngéej dañ ko pratiquer. Xam nañu ko. L'informé mi ngi nii. Sonko lance le projet raxas. Opération faxas. Raxas dafa jot nee na le nettoyage s'impose. En tout cas lii la jaay ay militant am. Nee na lu mënta ñàkk la. L'autre, on lui a confié un ministère et il y avait surfacturation sur certains marchés. Joxoñ na ko baaraam de mi ngi nii. Yéen kaay bi ne baadu As.
Waa léegi booy rax
Ah?
ma Lansana Gagny Sakho xanaa day bokk ñuy dem.
Ah, ñoom daa rax.
Ki taxaw ne Ousmane Sonko dafa dangereux, tey nga ñëw di ànd ak moom, day dem wala?
Ah, loolay laaj bi.
Maam huit heures,
Non, il faut être conséquent.
8 heures jox na.
8 heures jot.
Ñaxtu national a fait son effet. Nañ waxante dëgg nag. Ñaxtu national bi am nanu ndam. Le 8 bii ñaxtu national bi def na effet. Yéen kaay bi ci critique moom moo ko wax. Doudou Ka persiste et signe. Waaw, waa ji nee na ku fi waxati dette cachée amu fi. Dañ la war a fëgg ci kaso bi. Doudou Ka nekk xanaa kon danga may fëgg ci kaso bi. Il n'y a pas de dette cachée. Du samay kàddu, Doudou Ka moo ko wax.
Da loo ciy ragal?
Non, dama ne du samay kàddu, Doudou Ka moo ko wax.
Dette cachée Mambay bu amut ak firnde dette cachée amul. Balaa dette cachée am da ngay génne firnde dette cachée.
Moom comprendre wul.
Waaw.
Moom quotidien bi lay wax.
Xamul ne du samay kàddu, xamul ne du samay kàddu, sama expression la.
Waaw.
Waaw, quotidien bi.
Waaw.
Doudou Ka nee na il n'y a pas de dette cachée. Moo ko waxal boppam, du samay kàddu.
Waaw, d'accord naa ci.
Doudou Ka nee na. Léegi Amina Ousmane Sonko nee na ku fi waxati man lay attaqué di.
Grand Thier de ma ngi lay attaqué moom.
Xamul ne loolu du xamul ne loolu dama ko tàmm.
Waa
Te Ousmane Sonko moo noonu ku fi waxati dette cachée amul, dañ lay fëgg ci kaso bi. Doudou Ka wax na dañ laa war a fëgg ci kaso bi.
Non, waxul dañ lay fëgg, dafay dañ laa war a fëgg Mambay, il faut ñu leeral, dañ laa war a fëgg, voilà, waxul dañ lay fëgg.
kenn bëggul ñu fëgg la ci kaso bi daal jamono ji moom.
Voilà. Waaw.
Yow Mame Mbaye jeexalal.
Ñaxtu nee na dinañ jàpp beneen date.
Daa bañ ko wax dette cachée de fi ne napp nit ñi ba kenn du ci waxati. Dette cachée bi ñu dugal ci guuta di leen ci wax suba sa samba samba di ca dem parce que mu ñu dugal tey ci guuta bu ñu dugg dañ koy wax, duñ ko wax di ko dindee, dañ naan xujj di leen xool di ko wax yow Ousmane Sonko.
Kenn du ko wax di dee, dañ koy wax te ne xujj.
Waaw.
Beneen date la ñuy jàpp le 8 après la manifestation citoyenne du 8.
Grand.
Kon nag waa ñaxtu national bi nee na bi yeboo ngeen waajal de. Ana Odia nee na ngeen waajal beneen bés bu nga xam ne nii wax fa dëgg boobu ñaxtu national lay doon boo xam ne ñëpp dañuy teew.
Oh là là. Ah Mame Mbaye.
Odia ngi nii, Ousmane Sonko ak nag ay attaque am ak ñii nga xam ne mooy man nag kee xam mooy As la, Aminata Touré ak Macky Sall la attaqué. Mi ngi Aminata Touré ak ki nga xam ne mooy Abdourahmane Diouf nee nañ ko nag faaw nga wax ci parce que président Diomaye mënoo noppi nag nii ñu ñuy attaqué nii rek nga maanu.
Léegi lan la wax ci joué katu naar beeg kii bi?
Ah, mu ne yooyu la ñu yokk taxe ñu ko teg ni alcool beex, naar beex, yenn kii yenn xeet yi yooyu daal. Am na benn essence mi ngi naan bu fekkee justice amul bu kenn kiiwati, bu kenn joxeeti.
Kenn joxeeti.
Désobéissance fiscale.
Lool si premier ministre aussi dafa xaw doy waar.
Premier.